Boo gisee nen ni nen a ngi mu ngoog. Ñu fàttali leen ne ñu ngi àndandoo ak yéen ba 11h. On a comme invité Simon qui va nous proposer tout de suite un show
Simon.
En live.
en live. Yeah. Oh, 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 oh.
Oh. Yeewu nga de. Yeewu nga de fu mu toll nii. Yeewu nga complètement léegi fu mu toll nii.
Saa bu xëyee yow.
Non, da nga yeewu carrément léegi fu mu toll nii.
Ok.
Ngeen ci xamul Simon.
Yes.
Yeah.
Ticket yi jeex nañ.
Ah.
Yep.
Les 1800
Yeah.
Simon, ticket yi jeex nañ.
places.
Ticket yi jeex na.
Grand Théâtre pour la première fois.
Ticket yi jeex na. Am na ñu doon wax naan waa mais gars yi, est-ce que dinañu mën a kii Grand Théâtre? Seen tonton ngi.
Waaw. Waaw, xeex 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 daju baaxu ca.
Ticket yi jeex na léegi nii.
Waaw, déedéet.
Wallaay.
Déedéet, guerre day saf mondial de.
Déedéet.
Foofu la rek.
Waaw waaw. Ah.
Simon feesal Grand Théâtre, inchallah le 20 avril, un événement Télévision Futurs Médias.
Ce sera en direct, non?
Guichet fermé.
Ce sera en direct.
Waaw.
C'est du jamais vu.
Yes.
Yeah.
Yeah,
Na biir.
Micro test 1 2.
Yeah.
On le fait le show ici, je me déplace derrière, ça se passe comment?
Yeah, où tu veux.
Où tu veux, fii c'est la
Dafa lu la neex.
Ok.
Où tu veux, où
C'est
liberté totale.
tu le sens.
la liberté totale.
Voilà.
Non.
Ok. Xaaral ma dem toog sama wetu copain.
Yeah.
Yes, sir.
Taxaw sama wetu copain.
Yeah, man. AKA Simon.
Yes.
Yes. Yeah, man.
Yeah, man.
Yeah. Yes.
Moi, dama yaakaar ne ay ki nga yeewu ay 2 heures du matin pour mën a ñëw ci plateau bi en forme.
Yes. Yes. AKA Simon.
Oh, oh.
AKA Baye Cheikh. Yeah.
Mën nga ma yokkal micro bi tuuti, s'il te plaît, dans les retours, please.
Yes. Yes. AKA DJ Tanor, AKA ngeen yokk micro bi. Yeah, man. Yes.
Yeah.
Yes.
Whoa. Yeah.
Yes.
Rafetaayu jant ci ay fësto bëleem boo xama sa dënn seytaan gis doggaleem love laa la def ba dof fës ci sama reenu xef raag ba lof bëgg a teral ñaan yi ma ëf yaay leer bi ma def bi déew tànn ma ci ay junni ma xaama buux ma si géew géewu mbégte géew gu marqué tolluwaay bi la jëm yaay jamaal bi ma kamaal ba may daw li di jalaal bind ba li may yëg tëmb ci xolu doomu aadama xanaa jéem gëm naa ne moo fi sës xeetum la ma di ko rafetlu ma doon soo ba ma ni nga ko bëggee bés bu nekkee musique bi lay rës bët tegu sa bët tàkk gis la ti tànge fàq say ñaan a tax bi le baat kenn mënu ko laax da nga def ci man ma gis iman doon irsaan tàbbi ñaan waral tey ma sukk say tànk def islaam bu Yàlla amul woon ma jóg man def la ko bi yonent amul woon ma jóg man def la ko bile baat bile jëmm bile xel bile xol bile ruye ñoo jël woy wi jagleel la ko mama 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 yaay booy mama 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 yaay booy yaay booy mama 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 mama.
Yes. Eh ouais. Waaw, agalil. Yes, Mama Lova. Yes.
Xeenu li may yëg a ngi yëngu ci say ñaan laa weeru fàttel meri mari wane dox ak départ yaa loofa ngi pàttal bët gis na coofeel bu ko gën a yaa buy ŋaañ ñu koy pët fëgg dënn siggil la sax di ci yëngu daay man mbégte këf sa ruu di wëy nangu naa si daay man dooleel ruuxu bi lay bégal loxo bi lay tegal mission bi la ñuy dox waral say doom duñu ragal xaali yoon jéggi yaane bu ñu faale obstacle ñaan ñi ñu dénk tax iblis di mos taakal faxas tekki bi Doon lekk bi ñëw ba ci say tànk sukk def sekk bi tey boo coxoñee ñu dagg yaa ko ñaan mu doon bokkuloo ci ñuy sëgg bi ñuy tudd seen doom ni ñu boote loolay flotté fa lëfu la roote floqué fas file fas fu fayam di faroote yaay bu Yàlla amul woon ma jóg man def la ko bi yónent amul woo woon ma jóg man def la ko bile baat bile jëm bile xel bile xol bile ru yee ñoo jël woy wi jagleel la ko mama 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 yaay booy yaay booy yeah mama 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 mama.
Yes. Yes. Applaudez.
C'est pour toutes les mamans du monde. Pour toutes les mamans du monde.
Dugalal yu baax.
Yéen moom.
Mama Lova, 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 Lova, Lova.
Toxo toxo dañ la may ndox nga naan.
Mais ça prouve aussi que bu njëkk les rappeurs ne chantaient pas.
Ah,
Ouais.
C'est vrai que c'est étonnant.
Ah, et ça prouve que C'est très étonnant parce que ça, ils ont prouvé au monde que toutes les voix sont belles.
Oui.
Parce que ñoom ñëpp xam nañu léegi soxla ñuy woy fu mag.
Fu mag.
Mais ils ont trouvé le juste, voilà. Et ça quand même, c'est à saluer vraiment. Bravo Simon.
Merci.
Ah, une musique que l'on peut écouter de
Alors donc man fi ma bëggoon ñëw, c'est par rapport toujours à spectacle bi. Est-ce qu'on va avoir juste la famille du hip-hop?
Non, il n'y aura pas juste la famille du hip-hop. On a invités.
Il y aura des griots comme moi d'ailleurs, hein.
Pape Cheikh moom day def.
Information, hein.
Voilà. Mais oui.
Information de taille. Damay dem Dagana wala le 20 Grand Théâtre devant Simon.
Dégg naa la sax ngay laaj ay maamam.
Junni junni spectateur. Ah, il faut que mu indi Mama Lova bi, Mama Lova, Mama Lova, Mama Lova, Lova Lova, Mama Lova, Mama Lova, Mama Lova, Lova Lova. Kay may ma xaalis teral ma ci Grand Théâtre.
Woykat yu MC.